Li ma leen di wax toujours rek, lépp luy actualité bëgg nañ yéen suñuy mbokk internet ngeen di ko am en temps réel, dara du leen ci ump. Loolu moo ñu indi fii tey Géejawaay, ñu waxtaan si ak koo xam ne kenn la ci réew mi. Bu nu nee Père Mbaw bu Balla Gaye 2, Père Mbaw bu Sidi Diop, mais waa tout court Père Mbaw bu Géejawaay rek. Waaw, bu banlieue, ndax moom waa ku ko gis ni muy taxawee ci banlieue bi xam ne moom noonu la mel. Bëgg nañu waxtaan ak moom tuuti rek ci loo xam ne actualité la, mais ñu may ko mu nuyu leen mbokk internet yi, ñu dugg ci biir. Père, nuyu nañ la.
Jërëjëf Bour, maa ngi lay jaar bu baax, di nuyu waa Bour Gueweul TV, di nuyu Sénégal, di nuyu réew mi, di ñaan Yàlla sunu borom, di muslu ci saytaane bu baax, di ñaan ci Yàlla sunu borom fii nu jëm, Yàlla bu nu ci Yàlla nattu ci accident làmmañ. Lépp luñ ci def lu baax rek lañ ci jublu. Su fekkente ni safaan nar na ci am daal, Yàlla na ci sunu borom um ba lépp baax, ba bu ku ko dégg xam ni lii lu war a mën a nekk la. Mooy nuyu Sénégal nag, di nuyu réew mi, di la déglu nag tuuti, xam naa ni ñu continuer ci kii.
Waa ju waxtaan wi ni ñu koy ubbee rek mooy gis nañ sa mbër fan yi mu dem umra ji ba ñëw, Balla Gaye numéro 2. Ci kaw loolu gis nañ ko mu gise fi ak Modou Lo, ñu waxtaan, te kenn ku nekk xamoon na ne diggante Modou Lo Balla Gaye, waaw, yooyu tàkkusaan daan doy waar. Ñu dem ba tollu fii nii, loolu ban analyse nga nu ciy defal? Ndax ku jege Balla Gaye 2 ga xëy na du ñàkk am na waxtaan yoo ci jot yoo mën a wax mbokk yi nii seetaan.
Lépp loo may laaj rek, li nga ma laaj ni moo ma ci gën a neex.
Ndeysaan.
Ndax neexum ngont xam fa ngay fanaani moo ko gën. Boo dee laaj da ngay xam li ngay laaj lu mu doon.
Ndeysaan.
Ndax da nga maa laaj li nga ma war a laaj.
Ndeysaan.
Ndax yaa ko wax léegi ni ma man doomu banlieue la, doomu Géejawaay la, waaye nag doomu réew mi laa. Tey lépp loo xamante ni si lu ñu jàpp ni lu rafet la, Père Mbow nga ca biir. Waaye lépp loo xamante ni si jàpp nañ ni safaan la, bu ci Père Mbow mënut a wax lu baax, day dem taxawee na le. Nga tuddal ma nag sama ñaari doom, muy ñoo xamante ni si kenn lañ ci man, Modou Balla Gaye 2 ak Modou Lo. Xam nga ñoom tolloon nañ ci jamono foo xamante ni si lépp lu ñu def ci wàllu safaan, nit ñi dañ leen war a comprendre te xam ni nit nit rek la mar a mën a doon. Te tollu noonu nañu foo xamante ni si aussi ci réew mi yóbbu woon nañu làmb dimension boo xamante ni wax dëgg Yàlla yombatul mbër yóbbu fa làmb. Kon tey loolu nga ma laaj, li tax ma firndeel la loolu avant ma lay tontu, loolu moo tax. Ndax Balla Gaye 2, bis bu la Yàlla natoo ba nga faral ko, da nga am ndam, da nga am succès, da nga siiw, àdduna bépp dañ la bëgg. Du ñàkk noon nag, ndax yonent Yàlla Muhammad comme moom moo am ay noon, keneen ku ñàkk koo am sax dafa wóorul bopp.
Dëgg la.
Modou Lo guddul rëyul, waaye képp kun ko mus a jox ci àdduna, say mbokk du nelaw, doo nelaw, koo xam ku la xam sax du nelaw.
Da nga xam ne am nga combat moom.
Pire.
Waaw.
Ndax jom jaag, fulla jaag, fit waag, ngor ga.
Dëgg la.
Kon soo ma laajee lii, dinaa ci kontaan. Li Balla Gaye 2 def nag, xolam la, sunu borom a ko faye, muy bëgg ndeyam lool, bëgg baayam lool. Man lam yaskuri naas laa yaskuri laa. Bala ngaa gërëm nit gi Yàlla, da ngay gërëm nit ba pare. Te Balla Gaye 2, yaayam da koo gërëm, baayam da koo gërëm. Modou Lo, yaayam da koo gërëm, baayam da koo gërëm. Kenn ku ci ne sa yaay bu nu déggee ni sa doom jooju noonu muy Modou Lo wala Balla Gaye 2 bopp metti na ko sax, feebar nañu. Ndax fi ñu leen féete.
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla, dañ ciy santaat Yàlla sax laa wax. Wax dëgg fa Yàlla, ñi ngi doon sant Yàlla ci bëre bi ak xamante bi. Mais bu ñu demee bay saafante, di fekkante, kii jóge Màkka, kii ziar si ko, xam na ni kii sa yonent bi la jóge, te cam jóge, te kam jóge du ay caaxaan. Fii koo fi yaakaar yonent bi la yaakaar. Ku fi yaakaar sa sëriñ ba bàkk ko, sa sëriñ yonent bi la yaakaar. Kon nag nit bu jógee ca yonent ba, leer naa ñi nga ñëw siyaar si ko, am nga yoolu dem ca yonent ba rek. Wax dëgg fa la Modou Lo loolu mu def tamit, ñu ngi ko ciy ñaanal moom it, yàlla na dem ba siyaare ji yonent bi. Yeneen mbër Balla Gaye ñëpp dem siyaare ji ko moom it ci barke yonent Yàlla Muhammad, ndax lu rafet rek daal moo rafet daal.
Waaye geste bu rafet a ngi noonu, wax dëgg fa Yàlla.
Mais jubóo bi bu amee, est-ce que tàkkusaan yi dina tàngaat? Fan si ñoom danoo bëgg lool de.
Waaw, xam nga lu tax? Liggéey moom liggéey la. Nit ku ne sa liggéey, ku bàyyi sama nin rek mën nga nekk ci erreur. Mën nga dem siyaare ci yonent bi ñëw, mais du tee sa liggéey nga respecté ko. Après liggéey nag, jàmm. Balla Gaye boo ko fekkee ci làmb ji da nga naan kii kan la. Waaye bu tekkee ba ñëw toog ci këram, da nga naan tamit kii kan la. Mais loolu la rek, sàq mi ak métier yam bu mokkul sonal borom.
Nga ni?
Sàq mi ak métier ñoo yam, bu mokkul day sonal borom.
Yàqu ci dara.
Dina.
Yàqu ci dara.
Waaw.
Keroog bu Yàlla dogaloon tey combat Balla Gaye 2 Modou Lo taxaw, nga xam ni ñii ñooy ay ndaanaan. Man dama ni xoolal, nit ki yaa ko wax léegi, jox nit cër ki jox nit ki cër du tee bu seen bés dikkee li nga war a def nga def ko. Te bala nga ko woon a xam tey Balla Gaye 2 Modou Lo taxaw, Modou Lo di xaan-xaani ci kanamu Balla Gaye wala Balla Gaye di xaan-xaani ci kanamu Modou Lo, keroog bés ba di nga gis lu garaaw.
Kon ñi ngi commencé yeewu ci ne affaire bi sport la, bu paasee jeex na.
Yaa ko wax, sport la. Sport kay jeexal nay wax.
Benn tàkkusaan la.
Su fekkente ni si munta boole warul tàggale. Benn tàkkusaan la. 100 millions duy caaxaan. Dama la koo fay, damaa jël, dañ maa fay 100 millions, fay la 100 millions. Lu ñu bu nu bokkoon ndey ak baay, bu arbitre bi sifflé ñu ni ñii musuñoo xamante. Mais da ngay dem championnat Europe, nga gis ñaar ñu bokk ndey ak baay contrainte ci équipe bu ñu tasee ci équipe bi, parce que contrat ba loolu lañ ca def.
Dëgg la.
Kon buur, laaj nga ma laaj boo xamante ni si laaju professionnel la. Xam naa du ñu guddal. Foofu damay teg sama baaraam. Ndax daal diggante Modou Lo ak Balla Gaye, Yàlla dogal ñu nekkoon ci yeneen xalaat. Sunu borom tenk leen ba ñu dikk xam ni bokk ndey bokk baay teewul bu liggéey jotee ñu liggéey.
Ñu liggéey.
Kon loolu suñu demee ba ñoom seen xel màcc ci ni lii lañ war a dundee, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, mention spéciale. Waaye Abdou Aziz Ndiaye mention spéciale, waaye Birame Ñing mention spéciale.